Nu mu tudd, waa Charlie Hebdo amuñu droit caricaturer Serigne Touba. Ba gars yi naan Serigne Touba dafa bëgg yonent bi, ba lu ko lu dal yonent bi rek da koy dal. Coor ñu si wax yooyu, ñu ne ci débat yi di expliquer loolu. Wally Seck génn Baye Fall, ñëpp di ko clash parce que da doon wax Baye Fall la, mu dagg saak bi, xotti ko ci kanam Sénégal yëpp ne moom du homosexuel. Jour boobu laa gëm ni Wally Seck du homosexuel. Mu dem si niveau international ci tubaab bi, français yi laaj ko, mu ne moom du góor jigéen. Français naa ko mais lii yëpp ci ay sac kese, est-ce que war nañ la wax lii? Mu ne non, en tout cas man je suis pas un homosexuel.
TV5.
Waaw, TV5 mu wax ko. Ci laa bàyyi di wax parce que man dama doon attaqué Wally Seck parce que dafa am Rasul sallam dafa wax ni képp koo xamante ni da nga am ñooy niru nirul ci ñooñu nga bokk. Man dama doon attaqué Wally Seck naan góor jigéen la di wax parce que dama gisoon ni da doon promouvoir homosexuel di solo comme góor jigéen yi. Mais bi mu taxawee weddi ko, ci laa xam ne sama diine mayetuma ma koy jiñ loolu. Ci laa ko bàyyi di wax loolu. Ok, ñu doxal, ñu ne kon buñ ko tooñati, comme moom bàyyi na lii, dagg na saak bi, bàyyi na yooyu, wax na carrément mi ngi jéggalu, jéggalu na Sénégalais yi, dafa jéggalu Sénégalais yi quand même. Ñu bàyyi wax ci, ñu teg ci 2 ans, 3 ans, Sénégal gagné Ouganda, ñu def concert Obélix, Wally Seck may ñu tiset bi, mooy bi nekk si écran bi noonu. Drapeau LGBT la lii, période juin la. Ku ne xam nga ni Gay Pride juin la, te à chaque fois bu ñu indi polémique ci affaire homosexualité, juin lay tombeel, màggalu góor jigéen ñi lay tombeel, te ci moom lay jógee. Il faut mu def bruit bu opinion internationale xam ni moom ñu ngi koy indil problème ci affaire défendre homosexuel wala dara. Lan la insinuer loolu? Ñun duñu ay dof quoi. Wax ju dégg nag dof moo, wax ju yegg nag dof moo ko moom. Coo après je me suis dit mais attends, moom jégalu woon na ne bàyyi, ñu teg ci 2 ans, 2 ans, 3 ans mu def lii, ça veut dire quoi? Mu continué waat encore di indiwaat style bi, di promouvoir affaire yi. Bon, bien vrai que nag xam nañu fii Sénégal dafa am loo xam dafa am Sénégal muy mbalaxmaan yi ak góor jigéen yi, dafa am benn entente bu nekk seen biir quoi. Affaire ay may xaalis ay loolu taxul góor jigéen may la xaalis, taxul nga nekk góor jigéen, parce que xam nañu mbalaxmaan ni ñu utee xaalis, nu ñu ko amee baax na, ñoom nu ñu ko amee baax na, ñun loolu xam nañ ko. Donc ñun bon, en tant que rappeur, ñun loolu yàgg nañ ci classe mbalaxmaan yi, loolu du taxul kenn nekk góor jigéen. Mais promouvoir bi au fait, parce que drapeau dafa am lu muy représenté.
Kon Wally jàpp nga ne du góor jigéen mais day promouvoir.
Non, te loolu waxatuñ ko. Drapeau, yow boo solee drapeau, boo demee par exemple à l'extérieur nga sol drapeau Sénégal, mais yaa instant foofu yaa fay Sénégal. Mais drapeau dafa am lu muy identifier, dafa am lu muy expliquer au fait, drapeau dafa am lu muy représenté. Léegi boo solee concert artiste lépp dañ ko répété, lépp répétition, c'est-à-dire nekkul loo xam da ngay tëb rek def sol la neex, def lu la neex. Wally Seck, dañu waxante dëgg, neexul, artiste bu mag la, il chante très bien, pare nit ñi dañ ko bëgg, xale yi bëgg ko, dafa mën way. Loolu dafa am, loolu Yàlla moo ko def. Kan booy kenn rek ngay xalaat fii Youssou Ndour ci musique bi, xalaat Wally Seck, parce que Yàlla moo ko may loolu. Loolu ñun mënuñu ko téye, mais nag am nañ droit ñun en tant que sénégalais ñoo xam dañuy xeex pour sàmm valeurs yi, am lu ñu gëm suñu dëkk, am suñu ay principe di ko xeex, créer ay kuréel pour défendre lépp luy aar. Ñu gis koo xam day promouvoir góor jigéen, ñu ne ko sama waa ji da ngay promouvoir homosexualité, bàyyi li ngay def.